Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضرنا بهذا المحضر وتعطي في بنا تأتينا بضبر. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه يسأل المفسر الأكبر والمرقي الأعظم وحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ngi wéy di ñu xamal li ñu jàngal, waa di ñu firil alquran de. Téere bii nag nga xam ne mooy téere Yàlla bi, jàngoon nañ ci darsu bu njëkk ba. Waaw, Mawlana Cheikh Ibrahima di wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firi na alquran de. Zumma inna alayna bayaanahu waada bi bayaani alqur'ani fa fussira alqur'anu aydan min altafasir fi almuallafati wa majalis altafsir min zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam ila yawmina hada ma lam yasbiq lahu mithlun. Sëriñ bi waxoon na ne Yàlla lim digoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba mi def na ko, lépp lu ñu dig lu ñëwagul dana ñëw de incha allah. Ndax waxoon na ne dégg nga, summa inna alaynaa bayaanahu, ñun ñooy dajale alquran, ñun ñoo koy leeral de. Leeral googu nag, waaw, moom la Baay waxoon ne dégg nga, waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firi na alquran, sahabaam yi firi nañu alquran de, firi nañ ko ay yoon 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 yoon. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed wul Cheikh Abdoulaye wul Cheikh Abdoulaye nag, waxoon naa leen démb bi ma tàmbalee di xamal jaam Yàlla yi li nga xam ne moom mi dajale téere bi fan lu jege 30 at di déglu ci kaseti Baay di bind. Gannaaw bu mu dee waxi Baay ba pare, dafa dem gëstu ju ci téere yi lu yàgg, moo ñi ko équipe bi ko doon jàppale. Bépp Baay lu mu doon wax ci mokkalam la ko doon waxee. Téere bi yëpp, waaw, mat na juróom benn téere yu toll nii. Waaw, waaye yëpp de Baay ci laa leen lay téye, waaye ci xam-xamam ci dënnam lay tari di wax de, di wax alquran, di tari ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tari ay wëy yoo xam ne nii borom xam-xam yi ñoo ko wëy yëpp ci mokkalam radiyallahu anhu, di teew ci dënnam wax sila ma fi suduri. Yooyu noonu nag pour dëggal dëgg moom dafay gëstu comme ni ma leen ko waxee démb. Loolu la ñuy continuer nii de. Bu jeexee, waaw, xëy na fi ak suba wala gannaaw suba li ci dafa gëm ñu dugg na ci bisimilah rahmaani rahim bi, fatihatu kitaab de. Su ko defee nag incha allah lii mu wax nii léegi nag ne bàyyi ko wax. Boo demee ci série bi ci suuf pour jàngkat yi ak gëstukat ak ñiy déglu, dafay wax lii bàyyi wax nii, dafay gëstu téere ba mu nekk. Boo demee ci téere sàngam, waaw, ci buntu sàngam li bàyyi wax da nga ko fekk fu fekk borom xam-xam yi waxoon nañ ko. Bàyyi day waxee noonu de. Léeg-léeg nag mu wax nag ay waxi boppam yoo xam ne waaw loolu kenn mësu koo wax ci way njëkk ak way mujj, wala boog day fekk wax joo xam ne waaw dégg-dégg la boo xam ne bu amoon ñu ko waxaan tam dana gën a leeral de. Nettalikat yi ne nañ bàyyi bu daan firi ba sumi veer yi teg rek, waaw, xamal ne li muy wax nekk su ci téere bi de. Ñu bëri seetlu nañ loolu ci moom radiyallahu taala anhu. Kon li sëriñ bi wax ci dars bi passé woon, ci dars ba njëkkee commencé tafsir bi, waaw, ne firi nañ alquran firi ay yoon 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 yoon. Cheikh Mouhamed wul Cheikh Abdoulaye ca Mauritanie ñu dajale téere bii, wax na ca biir ne ishtahara bi tafsir min alsahabati ashra alxulafaa al arbaa wa ibn Abbas wa ibn Mas'ud wa Ubay ibn Kaab wa Zayd ibn Sabit wa Abu Musa al-Ashari wa Abdullah ibn Zubair. Al itqaan fi ulum al Quran li Suyuti. Mu ne boo demee ci téere bi ñuy wax al itqaan, itqaan mooy goreel ci xam-xami alquran lay wax, imaamu Suyuti moo ko bindoon, kooku ëpp na lu jege 600 at. Mu ne da nga fa fekk wax jii de, wax na ne ñi gën a siiw ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne firi nañu alquran mooy xulafaawul arbaa, moo ñeenti xalifa yi. Sidna Ababakar Siddiq radiyallahu anhu firi na alquran, Sidna Omar bun Xataab radiyallahu anhu firi na alquran, Sidna Usman bun Affan Radiyallahu anhu firi na alquran. Seydina Ali bin Abi Talibin, waaw, radiyallahu karamallahu wajhahu, firi na alquran de. Waaw, ñooñu ñooy xulafaa'ul arbaa ñi nga xam ne gannaaw yonent bi Babacar moo toog ci xilaafa gi radiyallahu anhu, gannaaw Babacar Siddiq radiyallahu anhu Sidna Omar, waaw, moo toog ci xilaafa ga, gannaaw moom Sidna Ousmane moo toog ci xilaafa ga, gannaaw moom, waaw, Sidna Ali bin Abi Talib moo toog ci xilaafa ga de. Noonu lañ toppalante. Nee na ñeent ñooñu firi nañu alquran de. Ki leen juróomeel mooy ki ñuy wax Abdullah ibnu Abbas, moom it, waaw, firi na alquran de. Waaw, ak Ibnu Mas'ud firi na alquran, ak Ubay ibnu Kaabin firi na alquran, ak Zayd ibnu Sabitin firi na alquran. Ñi ñëpp ay saxaaba lañu woon. Ak Abu Musa al-Ashari firi na alquran, ak Abdullah ibnu Zubair de. Fukk yi, waaw, moom xaw ma ñeneen de, waaye ñi moom wér na ne, waaw, ri siiw nañ lool ci firi alquran yi saxaaba yoon soo xam nga xam-xam yi mel nii dafa am solo de. Ba tey ci li Baay wax ne firi nañu alquran, taalif ci ay taalif yu bëree bëri bëri dëpp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaawam ba léegi. Mu ne wa qaala al-Qurtubi ba'da sardi asmaa'i ba'd al-a'imma al-mufassirina min as-sahabati wat-tabi'ina zumma xamala tafsiru kitab Allah taala udulun kullu xalafin kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw juróom, gannaaw fukk yi mu tudd nii nag nga xam ne firi nañu alquran, mu ne am na yeneen góor nag seen gannaaw, waaw, ci ñoo xam ne lim leen du yomb de. Ñooñu góorgóorlu nañ xeet bu nekk, jiit goo dem, jamono bu nekk, Yàlla dana tàggat ñoo xam ne, waaw, ñooy itteewal alquran, ñoo koy firi de. Ba pare di ci taalif de. Taalif yi gannaaw saxaaba yi nag la soog am. Boobu taalif melu toon nii de, boobu ñoom ñëpp alquran lañ doyloo woon ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag ne naafeq yi ak yàqkat yi ak seytaane ñu ngi commencé di fenal yonent bi, waaw, sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi waxoon na ne képp ku ma fenal, xamoon na ne moom lépp la ko Yàlla xamal, képp ku ma fenal ëllëg, waaw, te tey ko xamal ne safara nga jëm de. Gannaaw fekk yi noonu Yàlla yi ñu dem di créer ay wax naan diw nettali ma bi mu jaxasoo na ci la ay góor jug di góorgóorlu ci hadis di ko amuñ hadis yëpp de, waaye lu bëri ci hadis yonent bi segg nañ ko, li ci des nag ay uutee moo ci nekk de. Su ko defee nag ñooñu ci hadis, tafsir ak ci leneen lu dul loolu tafsir bi ñu bëri sonn nañ ci tafsir ngir sàmm ko de moom ak si ñun tey de. Mu ne nag loolu ñooñu loolu ñu def ay kuutel yu baax lañ ñoo xam ne ñu doon taxawee alquran ba jëmmi jamono ji. Waaw, mu ne ñooñu nag ñaan ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam de, yal nañ ci Yàlla boole. Yonent bi dafa waxoon ne hadis baa ngi nii, mu ne kama qaala sallallahu alayhi wa sallam yaxmilu hada al ilm, mu ne xam-xam bii di xam-xam alquran dana ko yenu ay góor, ay ñu màndu diggante góor ak jigéen, settalewut ñëpp a yem, ndax góor ak jigéen yëpp ci yoon Yàlla lañ nekk de. Am na ñu màndu, am na jigéen yu firi alquran, am na jigéen yu jàng alquran ba sori ci, am na ñu ko mokkal, am na ñu ko taalif de. Mu ne Yàlla dana tànn ci góor ak jigéen ñoo xam ne loolu maa ko teg ci firi bi, waaye hadis bi waxul loolu. Hadis bi dafa ne dana tànn ay tànneef yu baax, ay kuutal yu baax ci jamono bu nekk, ñu màndu ñoo xam ne, waaw, ñoom ñooy wattu alquran, ñoo koy garder, ñoo koy leeral, ñooy taalif ay taalif di ko layal ba taawilkat yu ban yi ak ñu yàq xel ñi ñi ak seytaane yi ak noonu Yàlla yi fay alal mafia yeeg ñuy lor l'islam di créer ay nit yoo xam ne gëmuñ dara, di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut, di firee alquran ci seen xalaati bopp. Ñooñu dinañ taxaw mel ni ay jaase lañ yore, taalif taalif yoo xam ne ku fen wala nga wax lu dul noonu, dinañ leeral nit ñi bañ xam ne lii mooy dëgg, lii lu du dëgg de. Loolu la yonent ko waxoon, comme moo ko waxoon. Waaw, loolu mi ngi woy ba léegi de. Mu ne lii mu wax nii nag xarajahu Abu Omar, dégg nga, Abu Amru wa gayruhu, borom xam-xam boo xam ne ci xadis la woon, ku ñëw Abu Amru ak ku dul moom taxrij na xadis bi, dëggal na ko de. Mu ne qaala alxatibul Bagdaadi wa hadihi shahadatun min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahum a'laamun diini. Mu nekk ñoo xatibul Bagdaadi ku siiw la ci xam-xam te ñu bëri nangul ko. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñi nga xam ne ñooy taxawee alquran di ko firi, ñooy drapeau l'islam de, ñooy ñi nga xam ne, waaw, ñooy dëgëral, dañuy dëgëral l'islam de. Wa a'immatul muslimina li hifzihim sharia, ñooy njiiti jullit ñi ngir lan? Ngir sàmm giñ sàmm ak wattu giñ wattu sharia wala si yàqkat yi ak defkat yu bon yi de ak baatil de ak ñi koy taawil ci seen bànneex yi bakkan de. Waaw, ñu dellu leen ci dëgg, xamal ñi dëgg de. Mu ne li mu wax nii, boo demee ci téere bu ñuy wax tafsirul Qurtubi, da nga fa fekk li mu wax nii de, tey dëggal li Baay waxoon na ñu bëri firi nañu alquran de. Ba tey ci jàngat li weesu, balaa ñuy dugg ci fatihatu kitaab, Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon nañu ci darsu bu njëkk ba ne, mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam Hakada allamani Jibril an illawxi an ilqalam an rabbi tabaraka wa taala, fa hadihi sigatu afdalu siixil istiaada. Bàyyi jàngoon nañ ci darsu bu njëkk ba, mu ne baatab auzu billahi mina shaytaani rajim, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne hakada allamani Jibril, maanaam auzu billahi mina shaytaani rajim, Jibril mi Yàlla di yabal ci man muy indi wax yu bi, nii la ma ko xamalee de, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bàyyi teg ca ne fa haadihi siiga afdalu siixil istiaadati, mu ne façon bii nii ñuy waxee auzu billahi mina shaytaani rajim moo gën ci mboolem xeet yi ñuy waxee auzu billahi mina shaytaani rajim de, ci ñu musuloo Yàlla de. Am na beneen hadis dafa wax ne yonentu daan na sallallahu alayhi wa sallam daan na musuloo Yàlla de wax ne auzu billahi samiil alim mina shaytaani rajim. Boobu riwaaya de am na ñuy waxee loolu ko waxit juumoo de, yàqoo de. Am na ñoo xam ne auzu billahi mina samiil alim mina shaytaani rajim min, dégg nga, hamzihi wa nafsihi wa nafxihi. Ba tey baax na de, ñàkkut yeneen de, waaye bàyyi ne na bi gën ci yooyu yëpp nag mooy nga wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Wax jooju bàyyi waxoon nag, boo demee ci suufi téere bi ba tey, yii laay ton yi di ko génnee, xamal ko jaam Yàlla yi jàng ak xale yi gëstu ak ñiy déglu de, ñu soo ko jàll ci firi mi de. Li bàyyi wax noonu nag ci xadis boobu, Cheikh Mouhamed wul Cheikh Abdoulaye bind na ci suuf, daf ko gëstu ci téere yi, yaxal ko, joxe ci ay preuve leer. Mu ne rawaa Ibnu Abbas annahu qaala qultu a'uuzu billahi samiil alim min ash-shaytaani rajim, fa qaala linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya ibna abd, ya ibna umm abd, a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim, hakada aqra'ani Jibril an al-lawhi al-mahfuz an al-qalam. Mu ne boo demee ci téere Imaamul Qurtubi da nga fa fekk hadis bi de, ku ñuy wax Ibnu Abba Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud, ci saxaaba yi gënoon a ràññeeku ci saxaaba yoon saa la bokkoon, te ndaw la woon de, waaye dafa amoon xam-xam de. Wax na ne nekk naa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent ngi toog sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ma wax baat yi mooy li may waxoon sànq, a'uuzu billahi samiil alimi min asheytaani rajimi, maa ngi musul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy déggaakoon lépp lépp, Yàlla lépp lay dégg, ba ci melentaan bi ci suuf bi gën a suufee ci suuf di dox, Yàlla nga koy dégg di ko gis, dara réeru ko de. Al alimi, aji xam lépp lépp, Yàlla xam na lépp, peeg na lépp la xam, dara réeru ko. Waaw, maa ngi musul Yàlla ci mi dégg lépp te xam lépp ci seytaane rajim de. Seytaane muñ dàq mi, seytaane muñ soral yërmande Yàlla, seytaane muñ rëbb mi de. Bi mu waxee loolu fekk yoon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy dégg. Mu ne qaala lii nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ba ma waxee loolu ba yonent bi dégg ko sallallahu alayhi wa sallam ne a'uuzu billahi mina samiil aliim mina shaytaani rajiim. Yonent def na ma, maanaam yonent daf koo gàgganti de, aayewut ko ko ndax du lu xaraam, lu baax la, waaye daf na ko dama lay wax ni ma ko déggee ci Jibril alayhi salaam de. Mu ne ee yow doomu Ummu Abdu, yow doomu ba Ummu Abdu, mu tudd ndeyam, waaw, yaay Abdu de, dàkkantal la ci arab de, dégg nga. Mu ne ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Mu ne ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim hakada, nii ma la ko waxee ni man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aqra'ani Jibril alayhi salaam, Jibril nii la ma ko jàngalee de, min al-lawhil mahfuz, jëlee ko ci lawhul mahfuz ba nga xam ne mooy àll wa Yàlla gu mag gi nga xam ne amul dayoo, lépp lu Yàlla xalaat bëgg ba suñ jotaay bi, kenn ku nekk ku judd, ku nar a judd, ku nar a dee, ñaata at ngay am, ñaata nokki ngay nokki, kañ ngay dee, kañ la ñuy dekki, kañ la àllaaxira di taxaw, lépp lu am rek mu ngi ci lawhul mahfuz, lépp lu ne ci lawhul mahfuz nam amee woon ci nam nam Yàlla ci azal, noonu lay dawee de. Mi ngi mel ni film rek wala jotaay bu am, comme suñ jotaay bi mu jeex nga di ko seetaan ci télé wala ci YouTube bi, mënoo cee yokk, mënoo cee wàññi, nam mel rek lay meloon de. Bindee fi tam ak liy xew lépp, Yàlla amul joti toog naan defal nangam, lii la, lii am na, lii am na, lii déedéet. Loolu ñun ñooy def loolu de. Yàlla lu matul seconde ci la namm lim namm, ci li ñu namm amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaqatu Muhammad ya Ahmad yaak xilaafa, nam mu amal asamaani juróom-ñaar ak la ci aju yëpp, nam mu amal suuf juróom-ñaar ak la ci aju lépp, nam mu amal suñ jotaay bi ak jotaay yu dut yii ak lépp loo xam ne rek waaw xal naa am. Daf ko duñu wax xaatir ndax Yàlla du xaatir, duñu wax xalaat ndax ñun ñooy xalaat, Yàlla du xaatir, du xalaat, waaye daf ko namm de. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun de. Yàlla mbiram moom nag de, mbiram Yàlla la de, bu nammee dara, waaw, daf naan ko nekk rek mu daal nekk ni kun fayakun de. Su ko defee nag mu teewlu moom Yàlla, dégg nga, ñun ñooy teewlu sax, maa ngi jégalu, Yàlla du teewlu, waaye mu namm lim namm rek ne ko nekkal de, boobu la ca pare nag. Yàlla du bouger, Yàlla du dox, Yàlla du tëdd, Yàlla du nelaw, Yàlla du dee, du xiif, waaye mi ngi fépp nag de. Su ko defee nag kooku màgg de.
Auzu billahi mina shaytaani rajim boobu nag, waaw, yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko jëlee ci Jibril alayhi salaam. Jibril ma ngi ko jëlee, waaw, ci lawhul mahfuz de. Boo demee ci téere bi ñu wax, da nga, al-Qurtubi, da nga ko fa fekk. Waa ji dafay wax ba dafay wax sax livre ba mu nekk, da nga, ak kitaab bi ak numéro bi, waaye maa ci bañ a dugg ngir bañ a sori wax ji. Waaye fii numéro 1 87 jiim. Waaw, ku xam téere ba wala nga dugg ci YouTube bi, waaw, tappe ko rek, da nga gis mu wàcc de. Dëgg benn la. Ba tey ci liñ jotoon a jàngat ci li wayoon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, moom ci boppam, ci wàllu bi mu waxoon ci seytaane Iblis, moom, dégg nga, dafa nekkoon koo xam ne daan na jaamu Yàlla, waaye dafa weddi Yàlla bi ko Yàlla nekkoon ne ko na sujjóotal Adama, mu bañ, teppi ndigal Yàlla ba pare teg ci rëy rëylu ci kanam Yàlla mi boromam. Waaw, ne ko man, dégg nga, damaa xeeb Adama de. Adama ci muy ñun rek suñu maam, ku xeeb Adama xeeb nga ñu, ndax mu ne Adama ci suuf lañ ko bindee, waaw, moom ci safara lañ ko bindee, safara moo gën a foor suuf de. Yàlla mere ko de. Waaw, waxoon nañ ko ci darse bi passé yaa wala ba ca topp. Yàlla rëbb ko, waaw, dàq ko wala si yërmandeem, dàq ko ci asamaan, génne ko ci sàppe malaaka yi mu nekkoon, rëbb ko. Iblis, foo natt sebre ci kaw suuf rek, sujjóotal na fa Yàlla 1000 at, boobu asamaan amagut, suuf amagut. Sebre mooy bo da boobu bindee fi amaguñ laa bëgg a wax. Asamaan am na, suuf am na, waaye boobu mbindee fi doomu aadama juddoogut. Dégg nga, mu jël sibre mooy nga def ni sa ñaari baaraam rek natt koy suuf. Seetal loolu ak suuf si nu mu toll. Loolu boo ko doon def sax sa kër gi nga dëkk, mën nga cee def 30 at du jeex de. Dégg nga, maanaam dëkk bi nga dëkk boog laa bëgg a wax. 30 at ngay natt nii, bu set nga natt nii, fu jeex nga demaat feneen, da nga dem ba dee de te du jeex, rawatina suuf si ni mu toll. Foofa natt sebre rek, waaw, Iblis sujjóotal na fa Yàlla, waaw, 1000 at, te boobu bindee fi feeñaguñ feeñ gi ñu feeñ nii de. Waaye topp bi mu ñàkk topp gi mu ñàkk topp ndigal Yàlla, waaw, ak xeeb gi mu xeeb mbindeef Yàlla, te Yàlla sant ko loolu, te Yàlla du santaane loolu, loolu moo ko xalak de. Loolu dañ ciy jàngee ne nit dafay am ndigal, day déglu Yàlla muy buuram, day déglu yoon saasam muy yonentam de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafay fonk ay waajuram, déggal leen ci lu neex Yàlla, duñ topp nag ñaari waajur ci lu naqari Yàlla. Loolu moom yonentu da koo tere de. Waaye lépp lu la waajur teg digal te muy lu dagan te mu neex Yàlla, jéem ci loo mën nga def ko de. Lépp lu la tere te muy lu naqari Yàlla, waaw, na nga ko mutandiku de. Dañ ciy jàngee tam bañ a rëy, maa gën diw, sama juddu, ñun ñooy nangam, ñun ñooy gor yi, ñii ñooy jaam yi. Yàlla bëggul loolu de. Ku nekk li la Yàlla def, wàcce ko ci wàcc waayam, waaye nag bu ko xoolee bët boobu, ndax ku nekk rek am na lu la Yàlla bindee de. Lu ci mel ni tëgg, dañ koy xasee ay nit di ko wax, te yonent Yàlla Daawud alayhi salaam moo njëkk a tëgg de. Dégg nga de? Kon nag métier la boo xam ne, waa, Yàlla ko xamaloon, waaye dem nañ ba nga xam ne ñi koy def, ñenn xeet yi dañ lay xeeb, neen diw tëgg la, diw doo takk ci moom, diw du nangam. Sharia yaxalul loolu de, ay aada la yoo xam ne dañ ko fay fekk nag. Waaw, te soppi koy yombut de, waaye nag lu mu am am am, nañ maandu te bañ di xastante, waaw, te bañ di xeebante de. Loolu la ñuy dolli ci nasiha boo xam ne dañ koy laaye bopp suñ biir, laaye ko bopp jullit ñi, ndax jàngale yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam de. Su ko defee nag, seytaane boobu moo waxoon ne mu ngi tuddoon Iblis, ne baatab seytaan mu ngi tuggee ci satana. Loolu la ñu bàyyi jàngaloo ci darsu bu njëkk ba. Satana mooy sori, comme Yàlla daf ko jegeloon boppam, mujj gi mu mere ko, Yàlla nañu ci Yàlla musal, daal di koy soril. Cheikh Tidiane daan na ñaan: "Allahumma inni a'udhu bika minal bu'di ba'dal qurbi wa minal salbi ba'dal ataay." Yow Yàlla, maa ngi lay musu ci sori la gannaaw bu ma la jegee, maa ngi lay musu tamit ci nga may ma pare nangu may ji de. Jullit dafa war di ñaan loolu, ndax Yàlla faalewu dara, lu ko neex lay def, waaye du tooñ nag. Waaye am na njuumte yoo xam ne bu la mi mel rek ku tooñ buur wala société boo nekk juuf rek, ñu xëy dàq la, loolu mooy soril nañ la de. Yàlla tam noonu la def Iblis, daf koo mere, waaw, dàq ko de. Yàlla nañu Yàlla musal ci dàq ak Yàlla de ak mer ak Yàlla de. Wax jooju bàyyi wax nag ne baatab seytaane mi ngi bàyyi ko ci li ñuy wax satana Muhammad wala Cheikh Abdoulaye wala Cheikh Abdoulaye nee na, waaw, loolu ñëw na ci téere yi de, ñëw na ci téere yi. Mu ne lisaanul arab, lisaanul arab téere la boo xam ne comme genre dictionnaire français wala arab, téere la boo xam ne ci téere yi gën a mag bu ci ëpput, nga xam ne dafa ay mujalladaat la, daanaka waxi arab yëpp li ci ëpp, waa lañ ca mën a segg ma nga fa de. Mu ne boo demee ci lisaanul arab bu Ibnul Manzour, dégg nga, da nga fa fekk ash-shaytaan, dégg nga, fi'al min shatuna ida bawda, dégg nga, fii man jaala nuun aslan, ci ñoo xam ne dañoo jël nuun def ko muy aslan. Loolu beneen wax la de. Kooku tegtal la buy dëggal waxi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Ndax waaye lu muy wax rek ci xam-xam la koy teg, moo xam mu ne ci téere bu wér, waaw, wala mu loo xam ne waaw dégg-dégg boppam la mu jugee ci pay Yàlla bi de. Alhamdulillah. Su ko defee nag ba tey ci liñ jàngoon, dégg nga, waaw, waxoon na moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu loo xam ne nii ba tey ñëw na ci téere yi de. Mooy lan? Mooy ne Iblis turam bu njëkk duutoon Iblis de, Azazil la tuddoon. Azazil waxoon naa ko ci darse bi passé. Mu def numéro 3 nga wàcc ci suuf, mu ne la li Baay wax nii zakarahu Ibnu Qutaybata fil Maarif. Boo demee ci téere ba ñu wax al Maarif, ku ñu wax Ibnu Qutaybata moo ko bind, moo ko dajale, taalif ko. Boo demee ci page 14 saat 14 ta itnain Daarul Maarif tam da nga fa fekk lii Baay wax de. Wa qaala al Qurtubi fi tafsiri wa kaana ismuhu bi saryaniyati Azazil wa bil arabiyati alxaaris. Mu ne ko ñu wax imaamul Qurtubi moom it firikati alquran am na téere tafsir Qurtubi am na. Mu ne boo fa demee ci page sangam da nga fa fekk mu wax ne Iblis Azazil la tuddoon ci làkku saryaniya, ci làkku arab nag mi ngi tuddoon xaaris de. Ba tey ci jàngale yi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngale, waaw, yooyu yëpp dafay dëggal ne xam-xam benn la de. Jàngoon nañ ci li weesu ba tey li nga xam ne moo aju ci, dégg nga, waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne na nga ragal Yàlla ngir mbugalam. Baay jaw waxoon nañu ko, nii la ko waxee woon, nii la ko Baay waxee woon. Qaalu xaf min Allahi tabaraka wa taala li shiddati iqaabi wa xif mimman yaxaafu Allaha li daawati wa xif mimman laa yaxaafu Allaha li annahu laa yahaabu shay'an laa yatawarrawu an shay'in. Li jàngoon nañ ko de. Baay daf ñoo jàngaloon ci darsu bu njëkk ba ne wax nañ ne noonu rek la ko Baay waxee ba mu koy wax te xoolu ko ci téere. Wax nañ ne ragalal Yàlla ngir ñetti mbir. Ragalal Yàlla ci jëmm moom Yàlla tabaaraka wa taala ngir mbugalam, ndax ku mere mbugal la, ku ko tooñ bu la baalu daf lay mbugal, ragal ko ngir loolu de. Benn ñaareel bi, ragalal ku ragal Yàlla ko ngir lan? Ñaan gu nangu de. Waaw, bu la meree ba buur ba dogu ñaan la Yàlla, bu ñaan gi nangoo da nga Yàlla ko de, kon kooku moytu ko de. Ñaara ngoog. Ñetteel ba mooy ragalal koo xam ne ragalul Yàlla. Amu jaa naka la ñu ragalee ko ragalul Yàlla? Mu ne la ba tey ragalal ko ragalal nag ku ragalul Yàlla faalewul dara, amul jom, amul lu muy rus, amul lu muy xool, mën na laa mere sax fàdd la wala mu jël fetal rey la. Kooku it na nga ko moytu de balam lay gaañ de. Ñett yooyu la ñu wax. Wax jooju mu wax nag ne waaw, dégg nga, Baay waxoon na ko, moom la indi fii nii de, ne loolu solo nañ ko de. Boo demee mu ne war a daan Ali bin Abi Talibin radiyallahu anhu annahu qaala li waladi Hasan radiyallahu anhu ya bani ya bunayya xif salaasan xif Allah wa xaf mimman laa yaxaafu Allah wa xaf lisaanaka fa innahu aduwuka ala diinika yuminuka Allahu jami ma xiftahu min wasaaya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne di bàyyi wax noonu, boo demee ci téere da nga fekk Seydina Aliyu, ñeenteeli sahaaba yoon sallallahu alayhi wa sallam, doon doomi waaw baayam, mu yaral ko boppam, karamallahu wajhahu, mës ta suyutal xërëm. Seydina Aliyu wax ji bàyyi wax, Seydina Aliyu waxoon na ko de. Seydina Aliyu hadis nettali bi daf ne dafa digal doomam Hasan alayhi salaam ne ko Hasan, ragalal ñett yi de, ragalal ñett yi yow sama doom, ragalal Yàlla, ragalal ku ragalul Yàlla, ragalal sa làmmiñ bi. Moom noonu la ko indee, ragalal sa làmmiñ bi ndax mooy sa noon de, moom sa làmmiñ bi de ci sa diine. Dégg nga, soo defee loolu da nga mucc ci mbooleem mbindeef yi, ci lépp loo ragal, da nga mucc ci lépp loo ragal de. Ne ko lii nag ci dénkaane sa maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk de. Ba tey ci xeeti jàngat yi jàngoon ci li way ci téere bi, mu ne jaa fi Sahih Muslim kitaabu limaani baabu bayaanil waswasata fil imaani maa yaqulu man wajadaha an Abdullahi qaala su'ila nabiyu sallallahu alayhi wa sallam anil waswasata fa qaala Tilka mahdul imaani. Sëriñ bi kenn du moom. Bi muy jàngale ca jamono bi doon firil naar yi, waxoon nañ ko ci darsa bi passé, mu ne nii la ko bàyyi indee: suila nabi, suila rasul sallallahu alayhi wa sallam an waswasat shaytaan fi salaati, fa qaala tilka mahdul imaani. Loolu la bàyyi wax de. Mu teg ci nag dégg-déggam boom bàyyi pour leeral kii déglu. Waxoon naa ko ci li weesu, mu ne fa inna saariqa, sàcc, laa yadxulu baytan laysa fii shay'un. Sàcc du dugg mukk fu mu yaakaarul dara. Kër gu amul dara, néeg bu amul tus, sàcc du fa dugg. Sàcc fu am dara rek mu xam ko, yopp ko, di ko yot, foofu lay dugg. Kadaalika rek noonu tam bàyyi mu ne seytaane du jax-jaxal ku gëm Yàlla nekk ci xol. Moo tax mu ne képp kuy gis ngay am jax-jaxal rek, santal Yàlla, xam ne gëm Yàlla moo nekk ci yow. Seytaane la loolu la bëgg a yàq de. Kon loolu xéewal la de. Wax jooju bàyyi waxoon, waaw, mu ngi ci téere yu njëkk yee de. Noonu la tëddee de. Ba tey, waaw, ci njàngat li weesu, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, waaw, jàngal nañu leneen de. Loolu lay wax fii di ko yaxal, mu ne boo demee solo nañ ruwiya moom Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdullah ibn ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qaala xaraja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, xaraja nabiyu alayhi salaatu wa salaam zaata yawmin min almasjidi fa ida huwa iblis, fa qaala alayhi salaatu wassalaam: ma alladi jaa bika ila masjidi, ma alladi jaa bika ila baabi masjidi? Qaala: ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaa bi Allah. Jàngoon nañ ci li weesu, Cheikh Ibrahima waxoon na ne xaraja rasul sallallahu alayhi wa sallam yawman min ilal masjidi fa laqiyahu iblis bala ca topp. Mu ne yoon dafa mës a génn ci jumaa ji rek dajeeg iblis ci jëmm ak yaram. Waxoon naa leen ko ba ko yonent bi jàppee yeew ko ba ne daf koy bàyyi foofu. Gannaaw buñ ko laajee ko da koy bàyyi, buñ xëyee ñëpp ñu gis iblis. Waaye mu gis loolu karaama lay doon, moo gisa miracle lay doon, moo gisa lay doon boo xam ne nii, waaw, su ko amee loolu dana muur lii yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon Yàlla ba Yàlla nang ko de. Yonent Yàlla Suleymaan nguuram gi dafa jéggi woon dayo, nguur gu mel noonu mos am ci kaw suuf. Mu ne waaw, te du mos am mukk. Mu ne: rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yow Yàlla, baal ma te nga may ma nguur goo xam ne kenn du ko am sama gannaaw. Yonentoo ko ëpp nguur, ndax li mu am yëpp ci may yonent bi la de. Waaw, alquran ëpp nguur, ndax ñooñu yonent yooyu yëpp, waaw, seen mbir jeex na de. Alquran moo ñëw nettaliyaat ci ñoom. Duutoon loolu ci téere yi, téere yi cosaan yi rek ngay gis, waaye doo gis alquran bu wax ci ñoom de. Alquran benn la, waaye yonent mi moom ba léegi alquran ñu ngi nii di ko firi fii ci Kossy, topp Cheikh Ibrahima di ko rey. Waaw, alquran ñu ngi koy jàng fu ne, xale yaa ngi jàng, ñi ñaa ngi jàng, mag ñaa ngi jàng, xale yaa ngi mokkal, mag yaa ngi mokkal. Loolu kenn musu ko am de. Bés bu nekk rek mu mel ni yonent baa ngi teew suñ kanam, mi ngi teew de, mi ngi dunde. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon may yooyu moo gën a foor may ak yonent Yàlla Suleymaan. Waaye comme nit yi zaahir zaahir lañ xam, ku am oto yu bëri, ku am xaalis yu bëri, ku am pëncëg yu mel noonu, waaw, moo tax mu xaw a mel noonu de. Comme nag noonu la tëddee, da ngay am, waaw, lu rëy, nit ñi soog a gis ne kii am na dara. Moo tax yonent bi moo ko ëppale. Waaye xam na tamit ne may googu ñu may ko, su jàppoon Iblis yeew ko ba ñëpp gis ko, kenn beneen kéemtaan dootu am kéemtaan bu mel noonu de. Mu fàttali ko mbokkam yonent Yàlla Suleymaan, daal di am teggi nag moom, daal di yeewi Iblis mu dem de. Wax jooju bàyyi waxoon moom lay dëggal fii de. Après dana la wax ci ban téere nekk, Ruuxul Bayaan. Boo demee ci téere ba ñuy wax Ruuxul Bayaan, te bàyyi ba muy wax waxut dama ci téere sàngam, waaw, da nga fa fekk lii de. Lii yëpp dafay dëggal suñu sëriñ, xam-xamam bu rëy bi ak maandu gi maandu de. Mu ne solo nañ jëlee ci Ibnu Abbas, mu nettali, mu ne am na bés yonent Yàlla nabiyullahi alayhi salaatu wasalaam jëmu bés dafa génn jëm ci jàkka ji. Mu fayda am ti la fekk moom Iblis, da mu gis Iblis a ngi taxaw de. Yonent alayhi salaatu wasalaam ne ko: mojaa yow Iblis seytaane, loolu indi ci sama jàkka ji, looy def ci sama buntu jumaa ji de? Mu ne ko: yow Muhammad, ñun ñu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy sallallahu Muhammad, waaye ñun duñ sallallahu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: Yàlla ma indi fii de, tabaraka wa taala. Mu ne ko: ngir lan? Qaala fali qaala fali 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 falima? Qaala li tasalani amma shiita. Mu ne ko: Yàlla ma yebal, Yàlla ma indi fii la ko Yàlla waxoon ma, Yàlla ma yebal, Yàlla ma indi la wax, ngir nga laaj ma lu la soob de.
Fa qaala Ibnu Abbas: wa awwalu shay'in sa'alu anhu salaat, as-salaatu. Ibnu Abbas mi nettali hadis bi, déggee ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne li ko Yonentu njëkk a laaj mooy julli de. Qaala yaa Iblis, boo déggee wax ji ak li Baay wax, da nga gis ne benn, waaye daf ko tënk rek tudd ko noonu, waaye kii mi ngi xaw a détaillé, waaye maanaam yi benn la de. Mu ne daf ne ko: yaa Iblis, lima tamna'u ummati ani salaati bil jamaa? Noonu la ko Baay waxee. Yow Iblis, seytaane, lu tax ngay aaya sama xeet julli de? Ku bëgg julli nga di ko yàqal wala ngay tayaloo nit ñi buñ julli de. Qaala yaa Muhammad, mu ne ko: yaa Muhammad, ida xarajat ummatuka ila salaati taaxuduni alxuma alxaara fala yarfau dalika xata yatafarraqu. Mu ne suma sa xeet mi buñ demee di commencé di julli, tàngat siburu fu méttee métti, dafay mel dañ maa sànni ci safara. Waaw, du ma yëg jàmm mukk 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 fekk pare wuñ julli. Kooku dana sonn ndax ñii ngi julli fii, ñii ngi julli Makka, ñii ngi julli Madina, ñii ngi julli Faas, ñii ngi julli Amérique, ñii ngi julli Siin, ñii ngi julli fu ne ci àdduna ba Medina Baye de. Dëgg la nag, julli yi soree na, waaye ala kulli xaal daal du 24 heures la ñuy julli, waaye daal xam naa ne daal sonn na daal, ndax mën ngaa wax sax gendeeku bu nekk, nokk bu nekk, ñii ngi julli, ñii ngi naafile. Waaw, kooku du ma sa am jàmm de, ci mbugal la nekk, dama gut safara te mi ngi ci mbugal de, ndax moo lakkal doomi aadama yi, moo leen sonal. Ba ko Yàlla meree rëbb ko, moom it dafa bàkku ci kanam Yàlla ne ko, ndax am na lu ko Yàlla may, ne ko: danaa xeex nit ñi, danaa leen jaxase, danaa def ñu bëri duñ la gëm, danaa leen yàqal. Mu ne ko: waaye ñi ma tànnal sama bopp mënoo ci ñoom dara de. Iblis daal di tiit de. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñim tànnal boppam. Mu ne ko: yow Iblis, alayhi salaatu wa salaam, ne ko: yow Iblis, lu tax ngay aaye sama xeet ñu jàng Alxuraan, di leen ci tayalloo? Maanaam ñu jullu, waxul ñi jàng, ñi nga xam ne ñoom au lieu ñëpp waroon di jàng Alxuraan te ñëpp jànguñu Alxuraan. Waaw, ñooñu dañuy tayal de, lu tax loolu de? Qaala inda qiraatihim azubu karrasaas. Mu ne bu ñuy jàng Alxuraan damay mu ngi mel ne yow mu jël weñ wala luy ruy nga dugal ko ci safara ba mu ruy, noonu la may jàng Alxuraan di def de. Moo tax Alxuraan boo ko jàng rek seytaane day daw. Alxuraan wax na ne Yàlla nee na: fa idaa qara'ta alqur'aana fasta'iz billahi mina shaytaani rajiim. Boobu laa bëggoon a wax, waaye bi ma bëggoon a gën a indi mooy, dégg nga, idaa qara'ta alqur'aana ja'alnaa baynaka wa bayna allaziina laa yu'minuuna bil aaxirati hijaaban mastuura. Boo jàng Alxuraan, seytaane yi dañuy def hijaab, kiiraay boo xam ne mooy dox sa diggante ñoom de. Képp ku jàng Alxuraan, waaye boo bàyyi rek mën nañoo ñëwaat de. Moo tax tafsir bi, waaw, na sax de, lu ne mën na ko indi ci dëkk bi, mën na ko indi ci ñun, mën na ko indi ci àdduna bi. Yàlla nañu ko Yàlla defal te gërëm ko. Mu ne ko suñu jàng Alxuraan ndax dafa mel dañ may ruyal. Qaala alayhi salaatu wasalaam: yaa Iblis, lima tamna'u ummati anil jihaad? Bàyyi indi na ko tamit. Yow Iblis, lu tax ngay aaye sama xeet di leen tayalloo walis jihaad? Qaala ida xaraju ilal jihaadi quyidtu bi qaydin ala qadami hatta yarji'u anil jihaadi. Sëriñ bi indi na ko. Mu ne ko suñ génnee yem ci jihaad, dafa mel dañ may yeew, yeew samay tànk, yeew samay loxo. Waaw, duñ ma tekki mukk fekk julli ñi demuñ jihaad. Ba léegi foofu moom xaw na fee jekk julli ñi fi mu nekk nii, ndax jihaad moom amoon na, te jihaad Yàlla ko santaane, hadis dëggal na ko, mais nag du jihaad yi bakkan, du jihaad terroriste wala terrorisme, du jihaad boo xam ne da ngay def la neex, def ay kamikaze di exposé, waaw, di rek comme yi xew yi passé ak di passé, di taal ay bomb ci kanam yi oto yi léegi naan da ngay rey yéeféere. Loolu Yàlla santaanewul loolu. Waaye jihaad boo xam ne dafa am ay sart, du ñàkk bu ñu àggee ci buntu jihaad wala ci ay wax jihaad, du ñàkk bàyyi dañ amul sax, du ñàkk bàyyi dañu ko jàngal ñu mën cee wax de, sori ci de. Waaye jihaad léegi dafa tumuranke, dem nañ sax ba nga xam ne, waaw, arab yi, da nga, ak yenn réew yi, tubaab yi ak na américain yi tiital nañ leen, téye seen nguur yi, jaxase leen ba nga xam ne ñemeetuñ jihaad. Am na dëkk yoo xam ne sax boo fa demee kenn ñi mu fa, Makka ba ma nekkoon ak Medina, waaw, toll nañ jamono boo xam ne, da nga, kenn ñi mu fa waxtaane mbiri jihaad de, ngir ragal nguur ga ak ñoom it ñuy soraale Amérique de. Su ko defee nag jihaad googu nag foofu moom Iblis jàkku na, waaye Yàlla na ko Yàlla suufeel te demee ko de. Waaw, ba lor mu loru ba pencam Yàlla ñëw, ndax jihaad moom waxatuñ li jëm. Waaye nag borom xam-xam yi suufiyanke ne nañ jihaad bi nga xam ne moo gën nag mooy jihaad di bakkan, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ba sa wax ne: xarajnaa minal jihaadi lasgar ilal jihaadi lakbar. Qaalu wa ma jihaadu lakbar ya rasulallah? Qaala al jihaadu fi nufuusi. Mu ne ko yonentu dafa mos a xare ba pare ñëw, sahaaba yëpp toog, mu ne leen génnee nañ, jugee nañ ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad yu mag yi. Sahaaba yi tidde Ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak liñ daj yëpp, ak liñ daj yëpp, nga ne liñ defagum lu ndaw la. Moo jaa luy jihaad bu mag bi de mooy mën a ngeen xeex ak seen bakkan yi. Xeex yi jihaad nii da ngay xeex ak, parce que jihaad lu ko waral bëri na, waaye ci tënk rek, noonu Yàlla yi ñoo jug di xeex yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xeex Yàlla. Yonentu mësta dóor kenn, mësta lor kenn, ñim rey ñu néew lañ ci xare la. Te nee na ki gën a texee di mooy ki yonentu Yàlla bind ko ci yërmande, nga def jëf joo xam ne dafay mujj jël jumtuwaay rey la, kooku yaa gën a texee di de. Ak ki gën a texee di ba tey mooy yonentu Yàlla ni mu màggee, am na ñu rey ay yonentu, nga mën a am fit ak mbon ba yëkkati jumtuwaay rey yonentu Yàlla. Ñooñu ñoo gën a yées ci mbindeef. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal suñu njaboot de. Bi nga xamee lu am na nag, yonentu bi comme jëm yërmande la, moom masta rey nit, mas ci lu dëgg, lu neex Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am de. Jihaad googu nag mu ne jihaatu xeex la, te li koy waral mooy défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa oote Makka, ñu ne ko du fi jibee, ñu di ko lor lor saabaam, ñu gàddaay dem Xabas, mu jigi ñu del siyaat, mu jigi yonent bi am ndigal, gàddaayoot ngir ragal, gàddaayoot ngir bëqat, gàddaayoot ngir tiit. Xanaa bu doon bàyyi mu ne ba doon ragal du fa toog 13 at de, def na Makka 13 at. Gannaaw gi Yàlla jox ko ndigal, waaw, mu gàddaay dem Madina de, ci ndigal Yàlla la demee de. Waaw, Yàlla dimbale ko de. Gàddaay boobu nag comme jihaad, ñu topp ko nag, ñoom yéeféer yi mënatu ñoo muñ laa ilaaha illallaah Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, wala ñu mandu ci moom, génnee nañ ko Màkka. Déedéet, ñu takk xare fekk ko Madina de. Ñoo ko ëppoon mbooloo, ñoo ko ëppoon alal, ñoo ko ëppoon ay jumtuwaay, ay fas ki, waaw, xeeje ki jaase. Yonentu xare Badar 313 lañ ak 13, ñoom ñëpp mboolem jullit noonu lañ toll. Moo tax li muy 313 am solo. Kuy wirdo tur Yàlla boo ci ñaan 313, borom la saar dañ koy def ngay bismillaahi rahmaani rahiim 313, yaa Allah, yaa Razzaaq, tur bu mën a doon rek, yaa Kaafi, loo ci yéene rek nga jàng ko. Waaw, ñaan gi day gën a gaaw nag ngir 313 yooyu nga xam ne ñoo taxawoon, yonentu taxaw, ñu bëgg a rey yonentu sallallahu alayhi wasallam, ñu bëgg a tere alquran ne duñ ko fi jàng, ñu bëgg a suul lislaam, ñu bëgg a faagaagal jullit ñi rey leen. Ñooñu ñoo taxaw, am ñu dee ci ñoom, waaye ñu bëri deewuñ. Yàlla ebal malaaka yi, 5000 malaaka, lu mësta am ci kaw suuf. Jibril ñëw ànd ak ay malaaka de. Waaw, Jibril, Mikaayil, Israfil. Jibril la ngi ànd ak 2000 malaaka. Fekk yoon sallallahu alayhi wasallam dañ ko defal benn mbaar xayma, mu toog, waaw, di ñaan de. Boobu ñu ngi waaj a jàkkaarloo noonu, ñëw nañ, noonu ñëw nañ wër dëkk bi yëpp rey jaase lu nekk. Ñoom 300 lañ, ñee ëpp nañ 1000, te ñu ngi ak seen i fas yor yëpp. Ñoom jullit ñi amul lu may ñaari war waay ak ñetti ñeenti ngànnaay. Mbubu koŋ yonent rek moo amoon mbubu koŋ, mooy mbubu yoo xam ne boo ko solee, buñ la jamee wala ñu dóor la, du la laal. Ay benn benn ko amuñ sax, ñi ci des ñëpp ñi amuñ dàll, ñi seen yére yaa ngi xotteeku. Boobu amuñ ku may Yàlla ak yonent bi. Bàyyi nañ seen i ndey yi dul julit, bàyyi nañ seen baay yi dul julit, bàyyi nañ seen mbokk gëmut Yàlla, gàddaay nañ seen kër yu rafet ya, ña ca amoon alal, ña amoon jabar, ñëpp ñu bàyyi lépp gàddaay. Ñooy muhaajiriina. Al gàddaay yoon sallallahu alayhi wasallam de, ñu ñëw Medina fekk fa lansaar, ñoom it ñoo dimbali yoon sallallahu alayhi wasallam, fat ko, yaatal ko, dëkkal ko. Ñu amoon ñeent, lopp ñeenti jabar, fase seeni jabar ba mu des ñeent, ndax dañ daan takk rek. Ñu jox ñu ne jël ko am ñaari mbubu jox sa morom, ko am xaalis jox sa morom, noonu lañ séddoo ànd. Moo tax ànd googu saaba yi àndoon, Yàlla na ko xeetu yonent bi àndee de. Bés buñ ko àndee, Yàlla na ko Koosi àndee, Yàlla na ko taalib Baay àndee, Yàlla na ko lislaam àndee, ba nga xam ne ndimbal li ñuy xaar ci lislaam, Yàlla dana ko gaaw a indi de. Buñ ci àndee, buñ ci àndut, Yàlla miy yërëmee, Yàlla nañu ko indil ci coobareem, bu mu xool suñ jëf ak suñ manqué manqué de. Allahumma amin. Bi loolu amee nag, ñuy xare di xeex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, avant ñuy xeex, mu toog di ñaan Yàlla: yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghis. Yow Yàlla, maa ngi ñaan nga xettali ma, nga xettali ma Yàlla, lépp loo ma mës a dig ci ndimbal soxla naa ko tey. Yow Yàlla, bés boo xamee ne tey gañe nañ ma, gañe nañ ñi ma àndal, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Di jooy, di jooy ba kaalaam gi, di ñaan, di ñaan ba kaala gi dafa wadd de. Babacar Siddiq ñu ne ko: yaa Rasulallah, lentalu naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, doy na nag, Yàlla nangu na sa ñaani de, xam nga ne Yàlla du la toroxal de, wallahi Yàlla dana la dimbal, yonent bi doy na nag, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: ma jaa Babacar, lu la xamal loolu de? Xoolal Jibril ëpp ko xool, dafa ne ko: Jibril la nga nee may seen. Waaw, mi ngi ànd ak 2000 malaaka, Yàlla ko yebal mu ñëw dimbale ñu de. Mikaayil mi ngi ànd ak, mooy ki yore wërsëg, mi ngi ànd ak junney malaaka, mi ngi ci yoon di ñëw de, ñu ngi nii, maa ngi leen di seen, ñu ngi nii daanaka ak seen. Waaw, Israël noonu, mu ki yore kii rey bakkan yi 1000, Israfil kii wal bufta bi. Waaw, ñoom ñoom muy 5000 malaaka de, moom la Yàlla wax ci alquran de, bi xamsati alaaf mina malaikati musawwimiina de. Ñooy ñëw ànd ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak sahaaba yi ak seen néew doole, Yàlla doole leen de. Yonantu, dégg nga, sa Saxaaba yi dañ daan xàcc dajeeg yéeféer bëgg koo rey, ñu toog rek gis ba bopp bi dagg wala ñu xaaj ko. Yonent bi ne leen malaaka yi ñoo ko rey. Ñu ëpp ci yéeféer yi keroog malaaka yi ñoo leen rey de. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla Yàlla dimbale lislaam de. Kon loolu li muy tegtal mooy fooraay jihaad. Jihaad boobu nag, bi nga xamee ne jugee nañ ci yenn jihaad yi ca tegu yu bëri rek, yoon saa sam ne jugee nañ ci jihaad bu ndaw bi dem ci jihaad bu mag bi. Mu saxaaba yi ne moo jaa fuñ jëm, liñ daj yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne jihaad bu ndaw la, mooy leen jihaadul akbar, mooy jihaadu bi nufuusi. Te loolu nag moo gën a xelu, ndax Yàlla yebalul yonent bi pour muy xeexee jaase, Yàlla yebalul yonent bi pour muy rey ay nit, déedéet. Yàlla dafa yebal yonent sallallahu alayhi wasallam ngir mu oo leen ci wéetal Yàlla, mu oo leen ci jàmm, mu oo leen ci bennoo, mu ñaanal leen, mu jubal leen, mu xiir leen ci taxe àddina ak taxe àlaxira, aljanna bi gën a for. Yàlla ñu ko Yàlla boole, bu zaahir baag bu baatin ba de. Kon kay jihaad bi gën a mag mooy nga jihaad ak sa bakkan bi. Moo tax yonent bi foofu la, moo tax sufiyanke yi ñoom foofu lañ weddiwuñ jihaad zaahir. Te jihaad tam heure bu nekk mën naa, ndax bokk na ci sarti jihaad, jullit ñi buñ toogee yéeféer yi bëgg leen not, song leen, su boobaa imaam bi dafa war a joxe ndigal da ko am ngànnaay ja, waaye jigéen ñi buñ génn, jigéen daawut dem ci jihaad, xale yi ndaw yi buñ génn, dëkk bi tam ñëpp buñ dem, waaye ñi nga xam ne am nañ kàttan mën nañoo dem, nañ wéeru ci Yàlla, pare pour défendre waa dëkk bi, ndax ñii dañoo ñëw pour not dëkk bi, rey leen, dégg nga, jaamloo leen. Loolu bu amee rek jihaad dafa war am kisaas. Yooyu nag dafa gëj am ci jamono. Waaw, am na yeneen tam yoo xam ne day waral jihaad de, waaye bu yooyu amut, kenn amut sañ-sañ sos jihaad wala ngay jël nit ñi di leen dugal ci jihaad ñuy xeex. Déedéet, Yàlla bëggul loolu de. Kuy xeex nag ci yoonu Yàlla ñu rey la, Yàlla mu ne gàddu naa la aljanna. Kuy xeex ci yoonu Yàlla nga dund deewoo, lépp loo jàpp foofu ci jaam la ñu mujj nekk de. Looloo indi njaam. Yàlla jaam loowut kenn ku may ñu jaamu ko moom. Waaye ci sharia li indi njaam, yonent bi ñëwut ne kenn sa askan dafa suufe, waxul loolu sallallahu alayhi wa sallam. Daf ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën ragal Yàlla de. Loolu la wax de. Ku weex gënul ku ñuul, ku xonq gënul ku ñuul, ku gën xonq gënul ku xonq, ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla de. Su ko defee nag du ci askan de, Alquran tam wax na loolu de, du ci juddu, ci ragal Yàlla la ñuy gënantee. Bi nga xamee loolu am nag, bi nga xamee ne yun saa sama nag dafa génn gàddaay ci ndigal gannaaw buñ ko loree, gannaaw gi ñu fekk ko fa di xeex ak moom, Yàlla jox ko ndigal ne ko ku dee ci yéen aljanna la jëm, ku mucc ci yéen it bu dee ëllëg aljanna la jëm, ku dee ci ñoom safara la jëm. Ku ngeen jàpp ci ñoom nag not ko, def leen ko muy jaam de. Li waral loolu ndax ñoom dañoo jug pour xeex ak Yàlla, dañoo jug pour xeex ak yonent, pour rey ko, pour rey l'islam. Yàlla fayee leen loolu de. Ci misaal ci Sénégal ak yeneen réew, Yàlla nañ ci Yàlla musal, képp ku violé xale bu majeur agut, dégg naa 10 at lañ lay àtte ci Sénégal, teg la ko, ku violé doomi jàmbur wala lu ëpp loolu, xamatuma. Yaa ngi dégg? Waaye ak lu mën a xew, dégg naa 10 at yi de. Su ko defee loolu li muy tegtal mooy nit ñi ñoo daje ak borom xam ne ñi ni ñuy loree doomi jàmbur yi, ñu ci bëri dañ leen di laal te seen waajur sax duñ ko xam, wala dañuy ragal a wax. Ñu leen sax ay kilifa ñoo leen def loolu, yal nañu Yàlla baal, wala ñu am dara, wala ñu néew doole, wala ñu leen di jàngal, wala ñu naan yooyu dafa mat a bàyyi xel de. Seen doom yi da ngeen leen xool bu baax, bàyyi leen xel, di leen gëstu, di leen laaj, di wax yéen tamit, di leen waxtaan ak seen yaay yi ak seen papa yi ak seen mag yi. Bu leen xeeb kenn. Waaw, dëgg la leen wax dëgg de. Su ko defee nag sàkka loolu moo mën a am ba constitution Sénégal maye ak ñi tamit di kaas ci rajo ak télé yi, nañ ko criminaliser, nañ nangam no, comme ni ñu koy waxee ci ko rey nit, bañ def ci crime boo xam ne ku ko def dañ lay tëj 10 at. Sàkka Yàlla nag, sàkka tabaraka wa taala, sàkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne képp ku judd rek wala ko am moo la gën de, kooku ko bëgg a lor, bëgg koo rey, loolu sax tuuti na de, jaam loolu sax tuuti na de. Da nga safara nga yelloo te Yàlla nga lay xaar ci safara. Looloo tax Yàlla def loolu, lañ leen di jaamloo. Buñ tuubee nag, buñ tuubee, waaw, ñu goreel leen de. Loolu mooy indi cosaan li. Ci cosaan loolu nag da ngay gis saxaaba yi ku daan am jaam yu bëri ñu def leen ay taara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na taara de. Ibrahim alayhi salaam, doomu yonent sallallahu alayhi wa sallam, Maariyatu Qibtiya moo ko jur de. Kooku jaam la woon ca Égypte, buur yi, dégg nga, Muqawqis bu wala bu fële ki Iskandariya laa bëgg a wax, ca Iskandariya buur ba moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee koy addee, yónnee ko ko, ne ko kii jox naa la ko addee de. Yonent bi jabaroo ko, am na ak moom doomam, yonent Yàlla kii sa doomu yonent sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim alayhi salaam. Waaw, du yonentu waaye doomu yonentu la de. Dégg nga, amoon na yeneen taara. Dégg nga, loolu nag képp ku koy def war ngaa gëstu ba xam taarix bi wér na wala wérul. Kenn du jaamu kenn ku ma Yàlla, kenn warta xeeb kenn. Ay taaraak ay udeeg ay ndangam ak ndangam, yooyu yëpp ay caaxaan la de. Nañ dellu ci Yàlla mi nga xam ne nii nag mooy loolu. Bi nga xamee ne loolu am na nag, Atte lislaam atte leen loolu, ñooñu kuñ jur ak kuñ jur, loolu mu indi loolu. Am na sax ci borom xam-xam ñoo xam ne dañoo weddi loolu, loolu amatul ci jamono jii nii, dafa tumuranke. Da nga gis am ñëpp bànneexi bakkan lañ topp. Ala kulli xaalin, am na ay kilifa yuñ gis ñu def ko ci suñu kilifa yi, njort nañ ne ñooñu bakkan jaralul leen ñuy tooñ de. Waaw, loolu tax ma dugg ci rek pour rek ñu fàtte yooyu, bañ a xeebante, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ de. Su ko defee nag, lislaam ni mu jàppee ñooñu def leen jaam ñu doon bëgg a rey yonent bi, wala xare bu ñu mën a xare ñooñu bëgg a pour rey jullit yi, mooy xare yi am gannaaw saxaaba yi, ñooñu ñëpp dañuy dugg ci àtte boobu de. Waaye ànd ak loolu, Yàlla bëggul ñu jaamloo kenn ñu jaamu ko de. Dafa ubbi ay bunt, xadiis yu bëri ñëw na, ku def nangam, ku goreel jaam, ku goreel nangam, Yàlla na la def alja, Yàlla na may yool bi yëpp, ngir rek lislaam ko def ngir jeexal ko de, parce que comme Yàlla leen ko tegewoon, Yàlla mujj na yërëm doomi aadama yi ba bëgg na sax loolu mu jeex de. Moo tax sarax yu bëri dañ koy joxe, waaye tamit goreel yu bëri dañ koy def ngir loolu dañ de. Kon nag buñ ko def muy jumtuwaay boo xam ne dañ ciy xeebee kenn. Baay wax na ci firi Alquran, bëri na ñu wax naan seen doom ay doomi taara lañ, ñoo gën ci àddina de. Bëri na ci xam-xam ci lislaam ñoo xam ne firi nañ ay Alquran, taalif nañ ay téere, def nañ ay jihaad, wala nañ ay kawteef ci saaba ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, soo seetee seen askan loolu ci de, te kenn gënu leen ci kaw suuf lu may ñi Yàlla tànn ñu féete leen kaw de. Kon nañ xam ne ngëneel gi yëpp ci ragal Yàlla de, loolu laa bëgg a wax de. Bi nga xamee nag ne bàyyi tudd na jihaad, mu laaj Iblis, dégg nga, ne ko lu tax ngay tere sama xeet ñu jihaad? Mu ne ko ndax ne nga iza xarajo il jihaadi quyidtu bi qaydin ala qadami hatta yarji'u, dañ may jël sama tànk bi, dégg nga, daal di koy tënk gako ba ñuy delloo de. Wa qaala alayhi salaatu wa salaam, yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma tam naa ummati anil hajji, yow Iblis, lu tax ngay aay sama xeet bi ñu aji néegi Yàlla bi? Qaala ida xarajo il hajji usalsal wa uxallu wa ida amu bi sadaqati yudaw ala rasi alminshara fa yanshurni kama yanshuru alxabas. Ruuhul bayaan. Bàyyi mu ne ko lu tax ngay aay sama xeet ñu aj? Mu ne ko buñ génnee jëm ci aj, dañ may yeew, dañ may yeew, dañ may ga sama tànk yi, sama loxo yi dañ koy takk, dégg nga, suñu itteewoo pour génnee sarax, dégg nga, dafa mel ni sama bopp bi dañoo jël jaase di ko dagg, di ma ko dóor de, dégg nga de, di ma si di ma daggate de. Waaw, noonu laa yëg de, comme ni ñuy daggatee bant, yow mi téye sa bant, téye sa paaka wala sa jaase di ko yett nii, damay mel ni ku ñu yett de. Mu ne wax ji mu wax nag, boo demee ci téere bi ñu wax Ruuhul Bayaan, da nga ko fekk de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallam. Te jërëjëf soxna, Yàlla Yàlla waxal ñu te Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla ko taxaw na si Yàlla ko Yàlla mos a jëm ci barke rek, bañ cee dog ak mbokk, ci barke Alquran Yàlla, ci barke ku wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko, ci barke diine l'islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallam.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.